Salaamaaleykum Cheikh internet, di leen ziar bu baax a baax, di amaan mbégte ak contentement comme ni ñu tàmm di ko defee. Bu actualité amee dañ ci dox ba tax na ñu ngi fii fi nga xam ne moo di Géejawaay, fekk fi sunu xarit, sunu mag, sunu frère, ci ginnaaw bi mu amee ndogal boobu nga xam ne moom la nekk ci tànk muy feebar bu méttee métti. Ñu fas yéene ko partagé ak moom, waxtaane ko lépp loo xam ne rek ni mu ko dikkalee ak ni mu ko dalee ba soxla ci li nga xam ne moo di ay aide, ba bu paree ci émission mu gis ci boppam bu baax a baax. Dama koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet yi, bu ko defee ñu daal di waxtaan, wax ni nga xam ne moom la ko affaire bi dikkee. Papa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay. Maa ngi wax asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaw, kontaan naa ci yéen nag bi ngeen defee dérangement ak déplacement ngir ñëw pour weer sama jàngoro ji pour ma jéem a faju. Waaw, maa ngi kontaan ci yéen bu baax a baax.
Li nga xam ne moo la arrivé tey, ba mu la doon arrivé, nan la la dikkee?
Bi may arrivé boobu, espèce sibiru daal la ma dikkee. Waaw, bi may ñëw espèce table la toj. Bi mu tojee mu génn espèce sax. Ñi koy faj nag ba mu wér carrément, mu meloon ni tànk bii. Waaw, léegi bi mu meloon ni tànk bii, en attendant may dem di dem di dem, man sama liggéey laa yoroon, buuse laa doon jaay fii, yàpp laa doon jaay fii marché. Bi may jaay yàpp, sama tànk mu maa ngi dox sama activité normale, di liggéey, gëm sama bopp. Waaye nag tànk bi sonal ma sonal goo xamante ni ma gisee ak Lamine mii ne ko wax dëgg Yàlla, tànk bi boo ci jàpp dina ñaaw. Man dama bëggoon sax ñu éliminer ko benn yoon ma noppalu. Man loolu laa doon wax, nañ ko éliminer benn yoon ma noppalu. Day diis diis goo xamante ni macha Allah. Waaw, di tàng sama yaram tàng goo xamante ni nag foo ko natt weesu na ko. Nii nii may waxee, barki yeneen Yàlla Muhammad, ba ma gëjee ñam dugub suba gi wala kii bi yàgg na.
Lan moo waral doo mën a lekk?
Dama dul am appétit, sama yaram day diis, naan ndox daal laay mën, naan ndox daal laay mën, waaw.
Est-ce que bi nga yëgee yooyu dem nga ci kër docteur?
Waaw, dem naa ci docteur ñaari yoon. Benn bi dem naa la Dantec, benn bi defal nañ ma comme nii daanaka, waaye itam ma def ci ay solution, sonn ci bay bëgg a dee. Ñu opéré ko. Biñ ko opéré mooy góom bi nga gis nii, mooy biñ ko opéré génne deret bi nga xamante ne moo dee ak yàpp wu nëb bi. Biñ ko génnee ba pare remplacé, dagg ci sama pooj bi remplacé ci. Waaw, léegi ñu doxaat ay yées, ñu joxoon ma benn kawas. Kawas bi nag dem ba nga xamante ni mënatuma sol ay kawas, kawas bi jékki-jékki jékki tojotoo, mënatuma koo sol. Léegi nag ma dindi ko. Bi ma ko dindee ci la affaire bi commencé woon infecté, di mel ni di néewi. Am na benn médecin bu ma ko wanoon sax, mu ne ma kii waa chinois yi rek ñoo ko mën a faj wala Maroc. Waaw, médecin bi chaque jour damay déggante, léegi la moo ma daan jox sax ay garab yoo xamante daf ma koy calmel, waaw.
Bi nga demee ci ñu opéré la, ñu fës nañu mës nañu def première opération bi, après Yàlla def mu gën a infecté wu parce que da nga dindi woon li nga xam ne moo di protège bi. Tamit wax nga sa biir wax ni que ni daf lay sonal ba doo mën a lekk li nga xam ne moo di dugub, ndox rek ngay bëgg. Bi mu lay arrivé tamit, maanaam explique ko sànq, mais maanaam dafa am loo joggi wala dafa am lu la infecté wala dafa am lu la dagg?
Mënumaa wax ne la lii carrément la, waaye bi may ñëwal daal espèce sibiru la ma dikkee.
Sibiru.
Waaw, espèce sibiru la ma dikkee. Bi mu ñëwee espèce sibiru, ma toog feebar ko lu mat une semaine, 4 semaines. Affaire bi mu def espèce taab. Sama tànk bi def espèce taab, toj. Ma jàppoon ne daf ma càqaaroon nag. Bi mu defee espèce càqaar toj, bi mu tojee, biñ ko génnee, bi ko maa ngi doon fajoo Malem Hodar, mooy hôpitalu Kaffrine, ci laa njëkk di fajoo tànk bi. Bi ma ko fajoo pare, ñu génn ci benn espèce sax. Biñ ci génnee sax bi ne ci la infecté wu ba commencé mel nii mel nii. Mais waaw, sonn naa daal ci tànk bi, wallaay laa sim, te lu ne dañ naa ko ci, waaw.
Mais que docteur bi nga demee joxaatuñ la rendez-vous après sa opération bi, gisee ni tànk bi def nii, est-ce que joxaat nañ la rendez-vous?
Joxaatuñ ma rendez-vous. Xam nga man awma doole, man awma doole, mënuma dem di ko yóbbu ci hôpital. Loolu laay daw sax, maanaam di ko yóbbu ci hôpital te awma lu ma fajoo. Koo xamante ne maa ngi dëkk ba Saalum, kii nii man ak moom dëkkandoo dong moo ñu boole. Waaw, mu boole mu gis ma yërëm ma. Barke Yonent bi di ko baax. Waaw, wallaay yaasin, man sama métier laa yor fii, ndaanaan yu bëri jaay naa leen ndawal, barke Yonent bi. Wallaay laa si géeja waay koo fi wax Alaaji seq naa moom teraanga ci sama buuse, barke Yonent bi. Bi mu kii di jaay ndékki nii, man dëkkuma fii. Wallaay laa si yàgg naa leen a jaay ndawal ak ñeneen ak ñeneen. Sonn naa nag wax dëgg Yàlla. Boo gisee may def nii, xam nga dañ ne jàngoro boo ko weeru du faju.
Jàngoro boo ko weeru du faju. Moo tax ma ne ko Lamine, ngir Yàlla yeneen bi, man waxuma ko woon sax ne ko ay nii naa nii, dama ne ko mu kañogal ma rek ma jënd kawas bi en attendant. Dama xamante ni moom amul doole pour faju, pour faj ma. Su ko amoon, wallahi la sim da koy def.
Tey ni mu la dikkee noonu, jàppoo ni ndax yaa ngi naan xamoo nu mu la dikkee, daf la def comme genre sibbiru, est-ce que yaakaar ne woon lu la def la wala?
Waaw, mun na nekk loolu it. Tànk bi daal loo ci mën a xam, wallahi sim dem naa ci hôpital ñaari yoon waaye day dikkaat. Mbirum sëriñ it maa ngi ci doon dox, ñii naan ma da ngaa jógi liggéey. Xam nga am na ñoo xamante su fekkee ni nga mel moom ngay xoolee nit ñi, da nga naan loolu amut. Wax nañ ma ne ma da ngaa jógi liggéey, waaye man nee naa ko lii amut, gëwuma loolu. Lii dama ne feebar la rek, feebar la rek, saa yu ko Yàlla teggee mu teggee. Waaye bi ma demee ci benn médecin, dafa ne ma faa nga génn dem faju ji. Ma ne ko wax dëgg Yàlla kon de du faju, man naa am lu may calmer rek kon ba sama yaram. Waaye nag métti na métti boo xam ne su ma tëddee guddi, barki yeneen bi, li ma yëg ci tàngooru yaram mënu ma la ko wax. Billahi wallahi tallahi.
Nan la Yàlla boole ak jëmm ji muy Lamine Lam?
Jëmm ji, jamono ji nga xamante ni mu ngi dem kat Adama Ngom la ma Yàlla booleeg moom, ñu xamante seqante ay teraanga, muy def lu neex, doon ndaanaan, doon bañkat, doon bañkat, wallahi lasim soxlu daray jàmbur, gëm boppam lool. Léegi nag moom bari ci dem sax la ma gis tànk bi am na ay yës. Man dama doon dugg ci marché bi nii di ñaan ay 100 francs, 200. Léegi bu ma duggee ci marché bi ñaan ay 100 francs, 200, dem jëndee ji ko garab. Léeg-léeg ma jënd ay CAC wala yeneen yoo xam ne day calmer sama tàngooru yaram. Bu ko calmer ba pare ma mën a tëdd normal noppal. Bi ma dajeeg moom nag mu gis ma ne ma waa hélas kenn ne lii daal, ma ne ko noonu lii yàgg na.
Bi def na ñaata temps ak yow?
Wax dëgg Yàlla xaw ma kii bi daal, waaye diire na daal. Kawas beeg léegi rek bi ma ko gëj a am rek mën na 5 ans. Waaw, bi ma gëj a sol kawas beeg léegi rek mën na 5 ans. Loolu nag laa ko expliqué, mu ma doon jàppale ci kawas bi ba Yàlla dogal ne tey jii ñu bëggoon a dem jënd ko far nga ne ko nga xoo ko ne ko après yow di nga ma seet si. Jàpp ci yow it bu baax, di kontaan ci yéen nag, wallahi laa si maa ngi.
En tant que nga nekk doomu Géejawaay, wax nga ko sànq sa biir wax, jaay nga fi ku ne ndawal. Tey ci sa lii nga xam ne moo la dal muy ndogal, tey kan nga ci woo ci doomu Géejawaay?
Kulluhum, ñëpp laa ci woo ci géej. Am bu ma limee rek damay jum, bu ma limee Géejawaay damay jum. Barki alxuraanu karim laa la waatal, ñi gën a siiw laa la wax sax dafa naa ñoom teraanga. Ngaa ko belende woo na ma ci nga xamante ni sama place ma suyel ko clip. Boo see boo tàppee fi mu nekkee film suyee te mooy clipam bi muy suyee kaso gi fii ci école 16, man ci ñi ma ci laa bokkoon. Waaw, Sa Thiès numéro 2 amul nu ma sonnewul ci moom. Balla Gaye 2, barki alxuraanu karim, dama daan Sa Thiès dama daan dagg yàpp wala sim dugg ci meer mbëgge saafal ko ba mu normal jox ko mu lekk, barki alxuraanu karim. Fii Gueule Tapée gi am na ay jabaru ponkal yoo xamante ne jaay naa leen yàpp, am na ñoo xamante ni sax dama leen daan lebal ci pet, barki yeneen bi, te duñ xam, barki alxuraanu karim. Maa ngi ciy woo ñëpp daal, géej ñëpp. Waaw, mboolem fu ne nekk daal, muy France, Europe yëpp, ku ma mën a jàppale te Yàlla tax, waxum du ma wax géej du fo, mboolem fu ne nekk daal, ku ma mën a jàppale, maa ngi lay wacc sama tànk bi nga dimbali ma. Sonn naa lool nag, waaw.
Tey ku la bëggoon a jàppale wala mu bëgg laa dimbali, fan la koy jaarale?
Maanaam su fekkee ne ni bëgg na maa dimbale, mu boo woowee Lamine Lam, man dina ma jàppale bu baax. Man soxlawuma xaalis, soxlawuma dara, ku ma fajal sama tànk bi rek laa bëgg.
Tey amul numéro wala nga joxe benn numéro boo xam ne gars yi mën nañ ko wax?
Sama numéro en kay.
Waxal numéro bi ñu dégg.
78.
78.
322.
322.
91.
91.
37.
37.
Waaw.
Waxaatal numéro bi.
78 322 91 37. El Hadj Ka.
El Hadj Ka.
Waaw.
Kon loolu la fi bàyyi comme numéro, waaye tamit bu fekkee tamit da nga ko bëgg a jot wala nga koy aider, ndax depuis lors ki nga xam ne moo di Lamine Lam moom tamit doon na fi def ay jéego ba moom moo trouvé li nga xam ne moo di protège bi. Moom tamit ku ko bëgg a woo mën nga ko jaarle, mën na ko woo tamit ci téléphone ki nga xam ne moo di Lamine Lam. Moom tamit mu nekk livreur bu mag partout, ñëpp ko xam bari na, mu nekk fekk anam bu rafet. Kon ku ko ci bëgg a aider rek, boo jaaree ci moom ak xam gi ma ko xam, du ci lekk lu toll ni dërëm bënu puso, dina ko joxe lépp. Donc boo ko wooyee moom Lamine Lam 77 689 06 30, di nga jot ki nga xam ne moo di Lamine Lam, borom maccal feex boobu mbokk loo ko jox rek jëmale ko ci tànk bi dina ci jot. Kon ma baamtuwaat ko: 77 689 06 30 nga jot Lamine Lam mu daat koy jàppale. Ana lan ngay wax sénégalais yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ak ñi nga xam ne tey jàpp nañ ci li Lamine Lam def ba protège bi ñu koy waaj jënd?
Wallaay, kontaan ci nit ñi rek. Démb maa ngi koy wax ne ko nit ñi moom yéene nañ ñëpp jàmm. Ba bakkan rek lañ mënta sëfe. Waaye feebar moom wallaay suñ dañ ci waslu ak normal nit ñi, barki yeneen bi. Bakkan rek lañ mënta sëfe. Bakkan moom xam nga bu ko Yàlla namee faa mu jël ko. Waaw, waaye sëfe bakkan wallaay laa si, waaye jàppale nit Sénégal la ci mën. Sénégal ñoo mën ci jàppale nit, barki yeneen bi.
Kon ñu ngi lay ñaanal jàmm papa, waaye di la ñaanal lu wér ak tane, di la ñaanal ba nga delluwaat ci say activité, ndax yaa ngi naan amu fi benn mbokk. Mbokk yi fan la ñu nekk ba tax na lii gisuñu ci teewaayu mbokk wala dañ ko yëgul?
Mbokk yi yëg nañ ko sax. Sànq maa ngi woo sama mère, maa ngi woo sama papa dafa gaañu. Sama yaay laa nekkat. Am na sama benn mag boo xamante ne day sonn ci man. Woo naa ko moom it wax ko ko. Mu ne ma waa loolu de boo xamee bu ñu gisee koo xamante man nañ la fajal sa tànk bii, duñ ko gëmee, buñ ko ñaanalee Yàlla day nangu. Ñu nga ba Saalum. Ñu ngi ba Saalum. Boo nee bañ ne Malem Hodar, Malem Hodar, foofu la samay mbokk nekk. Arrondissement Kaffrine. Foofu la samay mbokk nekk. Fii liggéey dong moo fi doon jàng daara, bàyyi jàng di liggéey. Moo ma boole ñii. Waaw, di kontaan nag ci sénégalais yi bu baax a baax. Waaw, di leen ñaanal jàmm ak sutura. Képp koo xamante ni def na ci sa dërëm, yal na la ko Yàlla fulal ay millions. Xeebu ma juróom, xeebu ma ñaar dërëm, xeebu ma fukk. Barki Alxuraan. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm daal. Ak ki am yéene joxe te mënut a joxe te di ñaan ma tane yow, yal na la Yàlla may koom-koom boo xamante ni di nga ci mën a teral say waajur.
Dëgg la.
Waaw, di kontaan ci yéen bu baax.
Fi la ëppee papa. Kon ñu ngi leen di jaajëfal. Moom lañ fi àndaloon, mu nekk suñu frère boo xam ne tey jii li daf ko dal, mu jógee dëkk ba dëkk ñëw fi nga xam ne moo di Dakar di fi daan dooleem. Ginnaaw bi mu jàngee daara, jël fi néegam di jaay li nga xam ne moo di yàpp. Ndogal daal ko fiy dal ba tax na toog na ay yées, protège moo tax tànk bi daal di infecté waat. Sunu frère boobu nga xam ne moo di Lamine Lam, borom Maccal Feex, doon ci def ay jéego, ubbi ko cagnotte ci live fam bi nga xam ne ci la yaakaare. Gis nañ tamit ni sénégalais yi jàpp nañ ci bu baax a baax. Di leen wax ni leen ngeen gën a wéyal social bi, gën ko dugal ngir Lamine Lam mën a def ay jéego, ndax faj bi am ci importance. Comme wax na numéro bi nga xam ne moom la ngeen koy woowee direct jot ko, wax naa tamit numéro bi nga xam ne mooy numéro Lamine Lam pour nga woo ko lépp loo bëgg a def lu social, jàppale jëmm ji ci feebar bii ko dal, ndax dogal ndax ku ne lekk lay dal te deful lu tax suñu borom teg ko lii, waaye ñun ñi taxaw di tax ak moom defuñu tax lu tax suñu borom toog ñu def nii ñu def, ñu toog di wax ak moom. Kon Yàlla na ko Yàlla suturaal ba feebaram bi nga xam ne moom la nekk, Yàlla génne ko ci ak jàmm te Yàlla bu mu dal kenn. Kon wootee ci 77 689 06 30 nga jot Lamine Lam ci Wave beeg Orange Money bu mu ci mënti doom, bu ci duggee incha Allahu rabbi dina ci jot. Donc d'ici là, portez-vous très bien, ngeen aimer, liker, partager, bokk ci ñi seetaan émission yi nga xam ne Univers Info TV daal leen koy dëggal. Jaaje ngeen jëf, merci beaucoup Amath ci cadrage bi.